Ci gën a fës, njiitu réew mi ñaawlu bu baax a baax fitna yi woon démb ci stade Ngalandou Diouf ba Tëngéej ba benn doomu aadama faatu ci. Président Macky Sall di sàkku yoon def si liggéeyam ba mu mët sëkk. Waa Tëngéej tam di ñaawlu fitna yooyu nga xam te ne am na ci nawetaan ba doomu aadama ñàkk ci bakkanam. Ñu gis nag loolu jaaduwul, du dëgg, kon du yoon, war nañ koo dakkal. Université bu Bambey tàng lool tey ji, étudiants yi ya fa nekk jàmmarloog policiers yi ci suba ba léegi. Am na sax ñaari policiers civils yu étudiants yi jot a kidnappé téye leen. Mu fekk nag wàllum njàng ba léegi, jàngalekat yi ni jël bees bu yàggul di ñaxtu. Ñoom junoomi junni jàngalekat yooyu ñu bees jotaguñu ba léegi seen i payoor. Wàllum tàggat yaram, footballu Sénégal nekk ci tiis ak génnuk àdduna Lamine Dia. Moom Lamine Dia jot fee nekk entraîneur équipe nationale Sénégal bu football, naka noonu tam entraîneur équipe yu mel ni Jaraaf. Daañu wax tamit ci xibaaru bitim réew, li ci yéene kaay ak gis-gis ñuy waxtaane tey wàllum fitna yi nga xam te ne fës na lool léegi ci réewum Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes du leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak mbir ma xew démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej, match nawetaan bu mujj ci bakken bu rat di benn nit bu ci fàttu loolu gannaaw ay jàmmaarloo yu amoon ci match nawetaan mu xewe nag ci stade Ngalandou Diouf. Dañuy dem ca Tëngéej fekk fa Abdou Diouf Diagne mañ fa toggal. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogo, ñu ngi lay fay.
Ay waxtu gannaaw li nga xam te ne xew na biig, lan lañ mën a jàpp ci mbir moomu fi mu toll nii?
Leen mën a jàpp rek mooy xabaar yi nga xam ne moom la ñu dëkkee doon ko wax démb, muy benn nit boo xam ne moo ci ñàkk bakkanam. Loolu la ñu wëy daal di koy dëggal, ñi ko wax nag di waa kër docteur. Kon jàppal ne daal bilan bi yokkul, kenn nit dong moo ñàkk bakkanam ci laale yi nga xam ne amoon na ci stade Ngalandou Diouf. Ci lu soxal nag ñi nga xam ne ñoo ci amoon ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen ci bërëbu fajukaay yi, ñoom ñëpp daanaka ñibbi nañu seeni kër. Ñu tolloon ci seen lim nag 38. Kenn képp di xale bi nga xam ne moo am 12 at te amoon ci ay gaañu gaañu yu métti ba tax ñu jàllalee ko hôpital principal, moom moomu kese moo des ci loxoy fajkat yi. Incident boobu nag, policiers yi ñoom tamit muccuñu si, ndax 17 ci ñoom am nañ ci ay gaañu gaañu, ñaar ñi ay loxo yu damm lañ ci jëlee. Li nga xam ne nag moom mooy li soxal nag ab enquête, police bi ñu xamal ne ubbi na ko ci, wante ba jamono ji may wax ak yow yéeguñu kenn koo xam ne teg nañ ko ci loxo. Préfet nag bu département bu Tëngéej bi nga xam ne bëggoon naa dem ci stade ba daal di xoolal boppam jéye yi nga xam ne moo fa am, ci xibaar yi mujjee jot nag dafa gàntal dem googele. Njabootu ñi nga xam ne nag, njabootu ki nga xam ne moom moo génn àdduna, ñoom ba ñu demee seen kër, ñoom daal li ñu sàkku mooy jamono ji mënuñoo wax, ñu daal leen di bàyyi ñu nekk seen dëcc. Ci fàttali nag, ODCAV bu Tëngéej daal dinay dakkal lépp luy jongante ñeel nawetaan ci at mi. Njoogu Jéen.
Abdou Diouf Diagne kon nekkoon en direct foofu la ca Tëngéej. Dañu dellu si xibaar yi mujj kon ci mbir moomu xew di benn doomu aadama mu ñàkk bakkanam ci fitna ya fa woon démb. Mbir moomu sax waa Tëngéej yëkkati nañ ci kaddu, ñaawlu nañ ko bu baax a baax. Gis ne nag fitna ci nawetaan dañ cee tàyyi, foog nag ñu jël ci matuwaay. Ñu déglu ñenn ci ñoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ren ASC yi dafa bari, ay 50 ASC. Loolu lépp ab lekkukaay la si ñoom. Gars yi ñooy lekk, faalew ñu nawetaan, faalew ñu Tëngéej. Xaalis bi fay génn lañ soxla la, mais du leneen. Ñoom ñoo njëkk a yàq nawetaan. Ba pare yow mënoo ne da nga organiser comme li am démb. Yow da nga organiser, ay cas grave am, nga tëju si salle di réunion te xamoo ne yow ay cas yu grave am na, ba nit ñi ñoo obligé di fëgg bunte bi, dajji bunte yi, di leen wax génne leen ngeen régler lii, parce que ay mort am na.
Non, dañoo màgget depuis ñaata at? Man léegi ma dugg sama 60 ans. Maa ngi leen xam depuis 80 laa leen xam, te déjà ils étaient âgés. Doo gis day am mutation. Concept nawetaan bu année 80 mënatul nekk concept nawetaan bu année 2020, mënatul ne. Ñoom passé nañu at yooyu. Nañu bàyyi affaire activité de jeunesse la, comme on le dit. Nañ ko jox jeunesse yi ñu gérer ko seen bopp, wala ñu arrêté ko.
Ils sont responsables des violences. Y a combien de morts d'hommes? Lan lañ ci wax? Dafa féete fenn. Sama kër toujours dañ koy toj ak keneen ak keneen. Dafa féete fenn. Duñ fa ñëw sax pour xool yow dégâts bi ñu def sa kër. Mais donc ça, c'est quoi? C'est un profit boo xam ne bii c'est à l'initiative de quelques personnes qui en profitent. Il est temps d'arrêter ça. Et puis nag ñun la population là aussi, ñun dañuy nelaw. Xam nga lan la? Ñii moomuñu ñu quoi. Gis nga nawetaan bu fi amatee, ñun dañuy jóg def marche ñëw ci préfet.
Mu nekkoon ñenn ci waa Tëngéej kon doon ñaawlu li nga xam te ne xew na démb kon foofule ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Fitna yi am ci stade yi fan yi, président Macky Sall yëkkati na ci kaddu jaare nag ci Twitter. Moom njiitu réew mi ñaawlu na ko bu baax a baax, ne nag foofu foog mu dakk li ñuy dal ci kaw doomu aadama yi, di leen di gaañ, naka noonu tam di yàq alal yoo xam te ne ñëpp a ko bokk. Président Macky Sall di sàkku nag yoon def ci liggéeyam. Nee na nguur gi tamit lépp lu ko ci war dina ko def ba mët sa sëkk. 1 heure tegal 6 minute ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ay fitna yoo xam te ne ci suba ba léegi mi ngi am ca université Alioune Diop bu Bambey, ay jàmmaarloo diggante ñi nga xam te ne ñooy takk der yi ak ñu di étudiant yu université Alioune Diop. Yooyu les étudiants nag di ñuy sàkku mooy ñu leeral mbirum kenn ci seeni morom boo xam te ne dafa faatu, Badara Ndiaye. Ñu ñenn ji lam-laamee ne dafa laale ak intoxication ba fa amoon fan yi. Bëgg nañ tamit étudiants yi ñu leeral intoxication moom nag la demee ak yeneen. Tax ci suba ba léegi ñi ngi ci jàmmarloo. Am na sax ci xibaar ñaari policiers yu étudiants yi jot kidnappé ni dem foofa ca Bambey, fekk fa ndaw la fa toogal RFM, Babacar Diouf. Babacar, ñu ngi lay nuyu. Kon Babacar Diouf, ci kanam tuuti daañu ànd ak moom mu wax ñu kon fitna yooyu nga xamante ne am na ca université Alioune Diop bu Bambey, ay jàmmaarloo ci suba ba léegi diggante étudiants yi ak policiers yi. Étudiants yi nag di wane seen mer, bëgg tam ñu leeral mbirum seen naataango bi di Badara Ndiaye faatu, naka noonu tam mbirum intoxication ba fa amoon. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Ndiogou.
Ndax mbir yi dal na wala ba léegi mbir yaa ngi tàng?
Waaw, fi mu nekk nii dafa mel ni étudiants yi dañoo dem xewlu ji ci seen restaurant yi, ngénte tubaab sax la ñu décrété fi mu nekk nii, yokk ci li nga xamante ni moom lañ nekkee woon. Wante fu mu nekk nii, ni ñu koy déggee, ambulance baa ngi dem di ñëw di yóbbu ay étudiants ci infirmerie wala centre de santé ba nga xamante ni moom moo nekk fii ci Bambey. Lu ci mënti xew tak wëy, mbir mi sedd na tuuti rek, wante taxul mu fayeegu, ndaxte talibaa ngi saxaar, yenn oto yi ñu ngi dem ak dikk. Wante ñi nga xam ne ñooy étudiants yi, ñi ci ëpp dem nañ xewlu ji ci restaurant ba. Fi mu nekk nii nag, ñoom, comme ni nga ko waxee rek, li ñuy laaj mooy ñu indi leeral ci li nga xamante ni mooy faatu Badara Ndiaye, di étudiant boobu nga xam ne mu ngi faatoo woon ca Kaolack, te li ko yóbbu woon seen dëkk mu nekkoon intoxication alimentaire. Wante intoxication boobu nag, li ñu ci mën a jàpp mooy certificat genre de mort bi nga xam ne ni gis nañu ko, dañu ne danaa ab amoon ay feebar yoo xam ne ni daf ko yàggoon di dal ci biir bi. Loolu la ñu jàpp ne moom moo ko yóbbu. Wante nag, ndax loolu doy na étudiants yi wala déet? Fi mu nekk nii ñu ngi wéy di ñaxtu, di sànni ay xeer. Wante fu mu nekk nii tamit mën nañoo jàpp ne leneen li nga xam ne bokk na ci seen i ñaxtu mooy section unique bi nga xamante ni dañ leen ko bëgg a imposer. Nee nañ daal duñ ko nangu. Nee nañ tamit président de la République fokk mu dalal leen, ñu mën a waxtaan ak ñoom. Te loolu biñ koy dogal, coordination étudiants yi nekk Sénégal yëpp ñoom ñoo teewoon.
Léegi ci wàllum policiers yi ñu séquestré woon yi nga doon wax, policiers civil yooyu, fu mu toll?
Policiers yi civil yi, fi mu nekk nii mën nañoo jàpp ne kenn ki bàyyeegum nañ ko, wante kenn ki mu ngi ci loxoy étudiants yi ba léegi. Am na ñoo xam ne nag ñaawlu nañ loolu nga xamante ni mooy policiers yi, wante fi mu nekk nii ba léegi bàyyeeguñ leen ñoom ñëpp. Police nag indi na renfort boo xam ne ni am na doole, muy jeunes yi bu jógee Thiès. Fi mu nekk nii ñu ngi door a egg si Bambey, parce que situation bi dafa xaw a ëpp doole ñi nga xamante ni ñoom ñooy détachement GMI bi nga xam ne moom moo fi nekkoon. Étudiants yi tamit seen wàll, jàpp nañ ne am na lu ëpp 10 étudiants yoo xam ne ni tegoon nañ leen loxo ci police bu Bambey. Xam naa peut-être bu yëf yi dalee, peut-être dinañ waxtaan ba bàyyi leen. Wante lu ci mënti xew, fi mu nekk nii ñoom ñu ngi ci commissariat central bu Bambey. Wante nag
Yooyu yëpp dañ lay bàyyi kon nga topp ko, Babacar.
Waaw, xam naa li ci gën a doy waar rek mooy fi mu nekk nii benn autorité yëkkateegul kàddu jógal ci loolu nga xamante ni moom moo xew fi nga xam ne moo di université Bambey.
Jërëjëf Babacar Diouf, kon en direct foofa ca Bambey ak fitna yi fa am tey jii ca diggante étudiants yeeg takk der yi. Ni étudiant université Alioune Diop wàcc ci mbedd mi kon di ñaxtu, jàmmaarloog policiers yi. Daañu ci ànd ak moom ci su yeneen i xibaar ngir xool fa mbër yi mujjee. Des ba léegi lu soxal wàllu njàng mi ak 5000 jàngalekat yi nga xam te ne nguur gi daf leen jël bees, jox leen kon affecté leen. Ñoom nag seen payooru weeru novembre bi ñu génn jotaguñ ko ba tey jii. Tax sax ñu yëkkati seen kàddu di koy ñaawlu, ndaxte nee neen jafe-jafe yu tar la ñu dund jamono ji. Yooyu jàngalekat nag appal nguur gi 2 fan ngir mu daal di leen di fay seeni payoor. Lañ ciy déglu Alfousseyni Keita, moom nag moo jiite mbootaay gi ëmb jàngalekat yu bees yi nguur gi jël.
Enseignants yoo xamante ne dañu leen affecté sur recrutement 5000 enseignants yi, ñoom yëpp kenn jotul payorom, alors que depuis ñuy suñu ordre de service yi gën dañuy joxoon benn semaine pour ñu mun a rejoindre suñu poste. Am na ñoo xamante ne dañuy aba xaalis pour def passe, te ñi ñëw seen poste foo xamante ne xamuñu fa kenn. Am na ñoo xamante ne fu ñu dëkk, fu ñu nekk si gox goxaan yi ay frontière la. Man mii di wax yow, maa ngi si frontière Sénégal Guinée Bissau, foo xamante ne dara amu fa. Du coup mënoo ñëw si dëkk jàmbur, nga nar a fay sa location, nga nar a fay sa popote, nga nar a soutenir sa famille boobu bi nga bàyyi au village ou bien bi nga bàyyi à Dakar ou bien à Ziguinchor ou bien à Fouta, nga nekk si àll bi te fayuñu la ba léegi. Aujourd'hui nous sommes le 7, weer bi mu ngi si 7 fan, ba léegi mënuñu jot suñu salaire. Loolu mënuñu ko nangu, te enseignants yi dañuy sonn, professeurs yoo xamante ne dañu leen affecté tout récemment dañuy sonn, instant bi mënuñu tenir. Te bu ñu buggee am jàngale bu correct, il faut ñu fay leen à temps.
Parce que état du Sénégal mun na ko def. Loolu moo tax ñuy woo ministre de l'éducation nationale, monsieur Mamadou Talla, na fay jàngalekat yi nu mu gën a gaawee. Bu weesee tey, bu ñu jotul suñu payoor, xamal ni dinañu paralyser système bi, parce que lii mënul continuer. Mënoo nekk ci àll di liggéey te mënuñu la fay, loolu mënul continuer. Suñuy mbokk jàngalekat yi pare nañu. Bu fay ne fay ñu leen tey, ci balaa suba ba gannaaw suba, jàngale du am ci école yi.
Mu nekkoon Alfousseyni Keita doon wax ci turu 5000 jàngalekat yi ni jël bees ñuy jàngale te nekk ci jafe-jafe ndax ñàkk jot seen payoor. Ci mbir moomu nag, waa ministère éducation nationale ne li ko waral nag mooy ay tolof tolof ci wàllum procédure, problème yi ci am, ndaxte dañu war a vérifier ndax jàngalekat yooyu am nañu ay compte ci banque yi, su ko defee ñu mën leen a dugal seen i fay. Loolu nag moo jàppandeegul, bu jàppandee rek kon daañu leen jox seen i payoor. Des ba léegi ci njàng mi ak ñii di waa SAEMS, di genn ci syndicat jàngalekat yi. Ñoom fas yéene amal débrayage suba, buñ ci noppee grève gannaaw suba ci alxamis ji. Li ñuy sàkku nag mooy nguur gi sàmmonteeg déggo yoo xam te ne xaatimoon ko ak ñoom te ba léegi ñiy xaar gisaguñu dara. Waa SAEMS doon di janook taskatu xibaar yi tey jii, seen njiit Saourou Sène ci micro Ama Sayid Sène.
Ñun en tant que syndicat yàgg nañ di ko jot, wante nag suñu baromètre fu ñuy mesurer suñu situation mooy réaction wu base bi. À chaque fois que am bu amee ay jàngalekat yu ñuy wax ni depuis 6 weer maa ngi xaar sama projet, ñii di ñu naan sama acte mu ngi signature depuis 5 mois, mais tant que problème yooyu ñu ngi posé wu, dañuy jàpp ni dématérialisation bi jëlagul forme. Foog naa ministère des finances, il est mal placé pour wax ko, parce que moom bi ñu ko nommé ministre ba léegi ñaari yoon la tase ak jàngalekat yi. Kon kooku xamul dara ci accord yi, xamu ko, d'autant plus que même question bi ko concerné directement, muy système de rémunération des agents de l'État, mënu ci wax. Dem na ba ne ñu non, question boobu relevé de mon département. Waaw, léegi xanaa département président de la République de relevé. Kon encore ñooñu bu ñu waxee accords yi respecté nañ leen, mais dañuy wax lu leen neex. Fàttali nag foofu, gis nga sénégalais yi nañu jàpp ni fii nii ci syndicat yi amul ay Sierra Leone, amul ay Guinéen, ay sénégalais kese lañ, kenn gënuñu bëgg suñu réew.
Mu nekkoon Saourou Sène, njiit SAEMS, di genn ci syndicat jàngalekat yi. Ñoom grève nañu ba rëgal di nag ñi nekk ci wàllum transport bi. Semaine bi ñu weesu, 3 fan ñu daal di woon gaare seen woto bañ a fas xànc ak morom ma. Ki nga xam te ne nag mooy njiit conseil du dialogue social, Innocent Ntap Ndiaye, daal di addu ci mbir moomu. Nee na nag gannaaw bi juboo am ba ñu daal di delluwaat ci liggéey bi, taxawal nañu genn kuréel, comité de suivi, ngir saytu li nga xam te ne déggoon nañ ko ak nguur gi ak ni ñuy fexe daal ba lépp luy seen tawat ñu daal di koy saafara, su ko defee jàmm ne ñooy ci wàllum transport. Innocence Ntap Ndiaye nekk ci Thiès jamono ji di amal ay ndaje ak ñi nga xam te ne ñoo seq wàllum syndicat ak yeneen. Cheikh Anta Diop.
Au conseil dialogue social am taxawaay bu am solo boo xamante ne def na ko ci syndicaliste yi yor wàllu transport géré woon fii ci réewum Sénégal. Innocence Ntap Ndiaye di jiite au conseil du dialogue social.
Sant Yàlla bi ñu xamee ni lépp ci waxtaan la xëj. Ma ciy sant góor a xuma ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi. Moo di Giro, secrétaire général CNTS, mu jàpp ci. Bayla Sow nga xam ne sax nekkul Sénégal, ci beneen réew la nekk, mu jàpp ci, muy ITF yore benn syndicat boo xam ne liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci transport dans l'Afrique francophone, muy Bayla Sow. Fii la nekkoon, après mu nekk léegi Abidjan, mais ñu jàpp ci ba toogaay am.
Am na loo xamante ne sax waxtaane nañ ko ba daañu ko topp ba lépp loo xamante ne chauffeur si teg nañu ko ñu mën ci indi saafara.
Xayma protocole bi, am kuréel bu ministre bi teg jiite ko, moom ay naataangoom au conseil bokk ci, pour ñu mën a poursuivre la réflexion, xool naka la seen revendication yi yëpp épuisé. Mais président de la République da ci jàpp, ndax décret ci boppam la jël pour fixer les points contrôle corridor yi. Mu jëlaat encore jox ndigal ministre yi ñu jël benn arrêté, ñoom tamit ñu tënk ko, signé ko ci saa si, ba syndicat yi am lu ñu téye. Syndicat léegi ñoom nañ lay wax sax naan doo revendiquer lépp nga am lépp ci saa si. Donc ñoom am nañ léegi beneen posture. Donc ñoom dañuy jël, après ñu dàqewaat li ci des. Waaye sant Yàlla bu ñu comprendre loolu.
Ay syndicalistes, ay partenaires sociaux ak au conseil du dialogue social ñu ngi fii ci diwaanu Thiès. 2 fan nag daañu ci waxtaane du tàggat leen lu jëm ci wàllu dialogue social. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Des ba léegi ca diwaanu Thiès ak ñi nga xam te ne yëngu ci napp gi. Ñoom nag demoon ca Tiwaawan ngir daje kilifa diine ya fa nekk. Ñoom li ñu bëgg mooy ku saafara seen i Tawat yeggal leen jafe-jafe yoo xamante ne ñi ngi koy dund jamono ji. Te nee na nag bu fekkee ne nguur gi wutu ci pexe, ñoom ñooñu di yëngu ci wàllu napp gi, li ñu fas yéene def mooy daal di bañ a dem géej, gàllankoor liggéey bi. Ñoom nappkat yooyu nag, waaye itam mareyeurs yi ak jigéen yi yëngu ci wàllum napp gi, kon doon amal ab tukki nemmeeku ci këru diine yi nekkoon démb ca Tiwaawan. Daañu ci ànd ak Maam Astukan lañ ci war a àndal, mbir yi jàppandeegul. Kon xam naa daañu si dellu si dem ba diwaanu Salikégné, di dëkk bu nekk ca diwaanu Kolda. Foofu nag askan wa ñoo mere seen maire, ndaxte nee neen maire ba dafa jàpp garab ya nekkoon ca sëkkee di leen di gor, di loo xam te ne ànduñu ci. Waaye maire ba indi na ci leeral, neen wàllum kaaraange képp moo tax mu def li ni mel. Leeral ak Abdoulaye Diallo.
Ñu féete ca frontière diggante Sénégal ak Guinée-Bissau, ay askan yi dëkk ca goxu Salikégné ñoo mer lool, mere seeni jarafu gox ki ñuy tuumal ne moo dagg ay taatu garab ca seeni biir armeel la. Seeku Konta ak Amadou Diallo ñoo yor seeni kaddu.
Dañoo am loo xam ni daf ñu metti trop. Ndax suñu armeel yi dañoo gis ay jàmbur ñu jógee ci àll bi, ñu ñëw fii di daaneel ay garabu xay yoo xam ni garabu xay yu bëri dañoo sànjaaf suñu armeel bi yëpp. Yal na yeex tey bu nit daanoo fii tey, pour am ko foo koy suul sax problème la.
Maire bi ak délégué de quartier bi ñoo amal li ni mel te ñoo ngi ñaawlu jëf yooyu. Ci loolu dañuy interpeller le code forestier. Tey amuñu sax fi ñuy suulee suñuy niw, suñu niw yi amatuñu jàmm. Jarafu goxu Salikégné biñ ko laajee ci mbir mi, nee na dafa am ñi sàkku ci moom ngir ñu wàññi taatu garab yi nekk ca biir armeel yi ngir indil béréb yi ab kaaraange.
On a fait que satisfaire une demande de la population.
Defuñu dara lu dul satisfaire ab demande bi ñu askan wi adressé woon te mu soxal ñu wàññi leen taatu garab yi nekk ca biir armeel yi ngir indil béréb yi ab kaaraange.
Qui se trouve au niveau des cimetières pour des raisons de sécurité.
Ak ni mu manti mel, askan woowe mooy sàkku ci njiitu réew mi ndax mu addu si.
Ñu ngi koy joytu excellence président Macky Sall. Boo ko déggee vraiment nga xam ni waa Salikégné fii lii metti nañu trop.
Ca banta yi ñu dagg, am na yi ñu jot a yóbbu, waaye mu am ñi des ci béréb yi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo dellu si ci wàllum napp gi maa leen ko doon wax sànq, ñi ci yëngu demoon ca Tiwaawan ngir daje kilifa diine ya fa nekk, yeggaleen seen i tawat. Nee nañ jafe-jafe te la ñuy dund, bëgg nag pexe daal di ci am ci ni mu gën a gaawee, lu ko mooy daañu yëngu yëngal. Mama Sukan.
Kuréel gii di Cadre national de concertation pour la pêche artisanale ëmb mareyeurs yi, nappkat yi ak jigéen ñi nga xamante ni dañuy sopparndi jën yi, di bañal waa réew mi lañ doon dund keroog ba chauffeur si di grève. Looloo waral ñu ñëw fii ci Tiwaawan ngir gisanteeg xalif général des Tijanes, xamal ko jafe-jafe yi ñuy dund. Jàbb Diop nekk membre cadre bi.
Tey jafe-jafe bi benn la ci Sénégal, mooy géej gi amatul jën. Bato yi ñu ngi ci biir géej gi di jaabaa jooge, nappin bi ñaaw na, gaal yi looce yi nga xamante ne mooy dem muy napp ko ndaw gi di dem ci biir géej gi, xam nañ lim bi, mais bateau de pêche yi tey yi ne ci biir géej gi di jaabaa jóge, kenn xamul limam. Bu tayee di ñu ne la nombre bii la, bu subaa ñu ne la lim bii la.
Ñoom ñi nag nee nañ lii ab alerte dong la. Li ñu bëgg moo di sëriñ bi daal di wax ak njiitum réew mi Macky Sall.
Xam nga nit da ngay am kilifa. Tey mën nañoo def ni ñëpp def, génn def grève, def marche bu jafe-jafe tegoo. Bu ñu waxee fi ñu war a wax yëpp, tey li ñu war mooy que nañ jóg def tournée, dem ci këru diine yëpp, de waxtaan ak ñoom jafe-jafe bi nga xam ne moom la napp gi am tey, pour que ñoom mën nañoo wax ak kilifa gi nga xamante ne moo yore réew mi.
Cadre bi nag di ñaawlu tànkamlu bi leen jëwriñ ji yor wàllum napp bi di tànkamlu. Ñoom ñi li ñuy sàkku rek moo di ñu amal ay assises jëmale ko ci wàllum napp gi.
Bu yàgg ba tey ñu ngi toog ak suñu ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk wàllu napp gi. Boobu ba tey benn wax bi rek moo fi nekk, amul changement. Ñu ngi sàkku agence de la pêche, mais ñu ngi sàkku conseil présidentiel de la pêche bi ñu waxoon pour indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne napp gi tey mi ngi koy dund.
Ci ndigalu xalif général des Tijanes Serigne Babacar Sy Mansour, cadre bi nag kii nga xamante ni moo di Serigne Moustapha Sy moom moo leen recevoir. Tiwaawan doon dëkk bi ñu tàmbalee seen tournée yëglu bi. Cadre bi nag fas yéenee dem seeti bépp kilifa diine bu nekk ci biir dëkk bi laataa ñu jël benn décision wala ñuy sooxeel seen secteur bi lee. Maam Astukan fii ci Tiwaawan, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax léegi lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaay mbas mi di coronavirus nag, tey jii 5 nit ñoo amee jàngoro ji. Loolu ci 994 tests, di 594 tests yoo xam ne def nañ ko. Kenn nag ñàkkul bakkanam bésu tey. Ñi nga xam te ne nag ñoo nekk ci réanimation daal di toll kon ci kenn, benn doomu aadama kon moo nekk sauvetage jamono ji. 37 nit nekk ci lal l'hôpital yi ñuy saytu seen wér-gu-yaram. Assemblée nationale.
Ñuy wëyal liggéey yi jëm ci koppar yi ñu nattal ministère yi ñu war ko liggéey ci at mi ñu dëkkmal di 2022. Waxtu wi ñu wax ak yéen kon, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ci suba ba léegi kon moo fa teew ci kanamu député yi ngir nag projet budget bu ministère am. Ci ngoon gi nag, nattangoom bi ñu dénk wàllu tourisme ak transport aérien di Alioune Sarr moo ko fay wutu. Wàllum politique la ñuy daanale ak coowal ñetteelu mandat. Kii di député Théodore Chérif Monteil, di député bokk ci Benno Bokk Yaakaar, moom nag àndul ci ñetteelu mandat président Macky Sall. Nee na moom jeexal na, ndax constitution bi ñaari mandat la wax. Kon 2024 Macky Sall mënta nekk candidat. Moom Théodore Chérif Monteil noonu tey ganu RFM Matin.
Macky Sall de toute façon pare na li mu waroon defal Sénégal. Fal nañ ko ñaari yoon, te charte Sénégal daf ne bu ñu la falee ñaari yoon mënatoo faluwaat.
Fi mu nekk yéen de bu leen déggee daf leen war a dàq.
Dàq ci fan? Dàq ci fan? Fan la ñuy dàq? Xanaa balaa ngaa dàq nit dafa nekk nga jox ko dara wala mu nekkal la fenn. Nekkaluñ ko fenn. Assemblée nationale ba ma nekk, Union citoyenne bunt bi moo ma fa yóbbu.
Jàpp ngeen ni sañ na koom 2024 mu ne joxaat leen ma, sañ na ko?
Waaw, xam nga nit moom.
Ci li nga ci xam ci xibaar ak taxawaay ak li ngay dégg. Est-ce que ma ngay waajal lu ni mel?
Man yaakaaruma ko. Chaque jour dama koy wax, yaakaaruma ko, parce que yaakaaruma ne bugg na mbugal Sénégal, yaakaaruma ne bugg na indil fitna Sénégal. Te Sénégal boo fi buggee indi fitna, da ngay teg yooyu. Gis nga violence yi ñuy gis yépp, ay somme de frustration ñoo koy indi. C'est parce que nit ñi dañu dem ba seen horizon yi dafa tëju, gisatuñ fan lañ war a dem, moo tax ñuy fippu. Donc il faut que ñu delloosiwaat suñ xel. Politique du métier. Nit munoo jóg suba ba ngoon di politique, munoo ne man fii lay toog, waaf fi boof fi, duma fi jóg. Sénégal dafa am ñu fi jaar, ñeneen jaar, ñeneen jaar. Ku nekk da ngay def li nga mun, boo paree keneen jël flambeau bi continue.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Ana Rocha lañ canal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogou Diène.
Dañuy dem ba Banjul, wax ci élection yéen fa doon amal foofu ca réew mu Gambie. Askan wa nag tàmbaliwaat nañ di dund mel ni kam dara xemul woon.
Waaw, dem ak dikk bi ni naka noonu dal gi, waaye leneen liñ ci nemmeeku mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ak président Adama Barrow, ñoom ñu ngi woy di fête ci mbeddu Banjul yi ndamu Adama Barrow. Reportage ci foofee ca Banjul ak suñu envoyé spécial Abdoulaye Cissé.
Tey moom ñu ngi xëy ak happiness, dama broda, ñu ngi xëy ak kontaan boo xamante ne moom macha Allah, ñu ngi celebrate nice, no violence, no nothing, ñëpp ñu ngi happy, mère yaa ngi happy, boy yaa ngi happy, waaw, yëpp ñu ngi ne.
Fii moom noonu la ñu xëyee gannaaw xëccoo bi woon ci kujje gi. Élection yi jaar yoon ci li ñu jàpp ba président Adama Barrow gagné. Boo bëggee xam lu xew ci dëkk bi nag, boo génnee ba gis circulation bi, xam ni dara changé wul. Bu weesoo circulation bi, kenn gënul xam taximaan yi lu waa Banjul wax. Njaga Mbay ñu dajeek moom ci grand place taximaan yi.
Tey moom biir taxi li ci ëpp daal, xam naa ne bu nekkee 100% daal moom, 75 yëpp moom Adama Barrow lañu àndal. Bi wax sax, xam nga ni ku nekk ci li nga liggéey ci nga mën a ut sa jàmm. Boo amee sa jàmm rek, ki la may jàmm moom ngay mën a àndal. Mais nag ñàkk ñoon jàmm bu njëkk yi nag, waaye gën nañoo am jàmm daal.
Bu dul taxi yi di restaurant yi, ndax fa la ñëpp di daje. Guddi Banjul, restaurant, bar, café yi feesoon nañu dell. Faatu moom ci serveuse guddi gi la.
Xanaa sant Yàlla rek. Yàlla def na ku giin gën na si moom, dara xewut, dara xewut. Xëy neen, liggéey neen, wàcce neen, am neen sécurité bu baax daal. Yàlla moom la ko énee daal, am na ko. Yàlla toog bi jikko daal. Démb daal ñun busy neen daal, parce que ma liggéey guddi laa dee def. Léegi laa wàcce. Démb moom dañ obalaa busy daal, dañ di obalaa busy si liggéey bi daal.
Mel ni ki élection bi moom féete na ginnaaw, ndax nit ñi ñu ngi xool seen kanam. Candidat bi di Issa Mbaye Fall nekkoon ci contestation bi rocceeku na. Khalifa Sall mi ñu ne woon dana signé manifeste contestation bi nee na araam, gisul dara lu muy contesté ci élection bi. Mu mel ni ki bu ci Ousainou Darboe continuer, nar naa wéet ci bëgg a gàkkal victoire président Adama Barrow bi. Abdoulaye Cissé doon wax ak yéen fii ci Banjul pour RFM.
Abdoulaye Cissé ne woon ndaw ak RFM ak TFM foofa ca Banjul ci élection yi ca Gambie.
Dañuy dem ba beneen ana wax ci opposant bi di Joël Avivo. Moom yoon daan na ko 10 atu kaso yu mu war a tëdd.
Cour de répression des infractions économiques et du terrorisme moo jël boobee dogal, tëpp teg ci itam amende bu toll ci 45 millions ci suñu koppar. Moom Joël Aïvo kon liñ koy toppee mooy mbirum blanchiment de capitaux, waaye itam faagagal karange nguur gi. Kenn ci ñi nga xamante ne mooy co-accusé bi di comptable bi, moom daal dinañ ko feexal ci bile dossier. Wutali RDC, foofee cour de cassation bi moo jël dogal daal di féexal kii di Vital Kamerhe, moom mi ne woon directeur cabinet njiitu réew ma di Félix Tshisekedi. War na fay caution bu toll ci 500 million ci de 500 million kon ci dollar. Vital ngir mën a génn kaso. Kon Vital Kamerhe dañ ko tegoon ay daan 13 atu kaso ngir détournement de fonds publics. Cour de cassation nee na kon wérgu yaramu Vital Kamerhe moo tax mu jël boobee dogal.
Dem ba Amérique, réewum Amérique, nguur Amérique xam le ne seen yoon nekkul kon ci Jeux olympiques yi di ñëw, seen yoon nekku ci.
Mooy boycott diplomatique la ñu fas yéene def, maanaam du am benn délégation officielle foofee ci Jeux olympiques yi ñu war a amal atum 2022 gi ñu dëgmal fële ca Pékin, ndax Washington mu ngi ñawlu li mu jàpp ne génocide ak crime contre l'humanité ci diwaan bi ñuy naan Xinjiang. Pékin moom itam àdduna ci leeral yi ak Salimata Aw.
Du benn officiel wala benn diplomate bu jóge ci Amérique bu nar a ñëw ci li nga xamante ni moom mooy xew-xew boy am février ca Pékin. Mu nekk ay kàddu porte-parole Maison Blanche. Bu ñu sukkandikoo ci administration américaine bi di xamle ni xel mënta nangu ñu def comme dara xewul te ak yelleefu doomu aadama yi ña ngi koy salfaañe bu baax sa Chine. Organisation yu bokkul ci gouvernement bi ñoom ñooy xamle ni lu ëpp 1 million ñi nga xamante ni ay jullit la ñu leen di woowe ay Uyghur, ñu ngi leen téye ci ay centre internet te teguñu ko fenn. Gannaaw nag ñu doon dëggal dogal bi, ministère chinois bi nga xamante ni moo yor wàllum affaires étrangères dafa rek tëkku woon ni dina am nag ay contre-mesures, maanaam fayu yoo xamante ni danañ ko def. Wante porte-parole diplomatie chinoise bi di Zhao Lijian moom waxul benn yoon détail yu fayu yooyu nan la nar a toll. Boycott diplomatique bi moom nag aajowul benn yoon ci sportif yi, ndaxte ci ay bés bee ñu génn, ku ci ne la nga war a def yaa ngi koy dëgmal ba mu mat.
Salimata Aw, ba tey ci coow loolu le, Russie daal dina ci addu itam. Nee na daal politique warul rax ci Jeux olympiques yi nga xamante ne war nañ ko amal atum 2022, kon muy Jeux d'hiver. Li ci gën a am solo, bu ñu sukkandikoo ci ki ñu dénk kaddu bi ca Kremlin, moo di athlète américain yi mën a bokk ci yooyule Jeux. Xaaj Njogo.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Ñu ngi laa fay, El Hadj Ndiogu.
Loo ka doore?
Danoo doore ak coowal nawetaan bi am ci li nga xam ne moo di Tëngéej, ba tax ñu yàq foofu yëpp stade ya. Ñii di waa ligue professionnelle nag, ñoom wax nañu ni fu mu toll nii dañoo war a seetaat bu baax a baax nañu doxalee nawetaan bi. Djibril Wade mooy président bu ligue professionnelle bu Sénégal, lii la gis.
Affaire bi dañ ci waroon a xalaat yàgg na bu baax ba bu yàgg yàgg, parce que mënuñu na ñoon defee nawetaan il y a 10 at, am na 20 at, di continuer di ko defee noonu, parce que dëkk bi aussi moo changé, nit ñi aussi seen comportement moo changé, nit ñi ni ñuy demee stade ak ni leen di yóbboo. Du ñu nangu defet mukk. Il faut que bu ñu paree, il faut ñu xeex, parce que spectateur dañu yaakaar na ñoom li joueurs yi di jongante ci biti di wanente kan moo daax football, ñoom dañ ko war a wane ñoom ci xeex ci kaw tribune yi wala ci mbedd mi. État d'esprit boobu nag, il fallait que ñu toog càmbar ko, xool ko, xalaat ci, waxtaan ci, jéem ko dindi. Ensuite ñu ne xool ñen ñoo koy joué, na ko élèves di joué, na ko élève di joué. Nañ ne ku am plus de 20 ans doo ci joué. Li ci des ñu bàyyi ñeneen ñi ñu versé leen fédération, ñeneen ñu versé leen corpo, ñeneen ñu versé leen feneen. Dafa naa loolu aussi ñu xool ko ba pare. Ensuite évolution infrastructure yi.
Man sama gis-gis mooy infrastructure yi, yenn yi dafa dépassé public nawetaan, parce que public nawetaan dañuy ñëw rek, dañuy ñëw ñoom pour yàq. Donc yenn infrastructure yi baaxul ci ñoom. Infrastructure yi aussi baaxul ci public bi nga xam ne moo nekk ci football de haut niveau bi, parce que ñu bëri ñëwatuñu stade, ay kilifa ñëwatuñu stade ndaxte dañuy ragal. Donc ñooñu dafa am ay infrastructure yoo xam ne ñoo leen war a accueillir. Mag ñi aussi ña doon diriger nawetaan aussi il y a 20 ans, il y a ba benn âge aussi, war nañu aussi essayer def xalaat aussi transition bi, jox ko ñeneen ñu renouveler ko.
Ñu daal di wax ba léegi ci yooyu les violences nag, ñii di waa ODCAV itam am nañu ci taxawaay boo xam ni am nañu ko ca, waaye dañoo bëgg rek ñu seet nu ñuy def ba daal di Ablaye lijjanti ngir dakkal yooyu les fitna si mbirub nawetaan bi ci stade yi, ndax itam bokkut benn yoon ak lu tax ñu koy organiser. Waa ODCAV yooya am nañu luñ ci yëkkati ni am dogal ak njàngat, waxtaanee ko. Soda Thiam jotes na ko ndëxëñ.
Violence tukkee ci nawetaan nemmeekuwaat nañ ko niki démb, waaye nag bi la yoon faatuk gone gi di Baye Ndoye Ndiaye moom moo yokk xar mi karaw. Gannaaw sax ba ci ministre des Sports Matar Ba addo, naka noonu président bu ONCAV Amadou Kane, président bu ODCAV bu Dakar nag moom mooy ñaawlu itam lu ni mel, Momar Lo.
Parce que li tax a jóg nawetaan fola ak ree, encadrer une jeunesse, promouvoir une jeunesse pendant une période bien déterminée. Et ça, les gens le font depuis 50 ans. Mais pourquoi aujourd'hui, subitement, fatalement, que ñu commencé am ay violence, xale yi di lakk, di yàq, di caillasser, di dem bay toj ay gaaru terre? Tout ça pour man révélé na, au-delà même du fait simple du match nawetaan wala lamb, ñu war a interroger suñu bopp, interroger suñu conscience si ñiy def ñi ñan lañu, pourquoi ñuy def lii.
Moom président bu département bu Dakar bi sax xamal ñu ne ànd nag bu baax ci dogal bi nga xamante ni moom la ONCAV jël, maanaam dakkal provisoirement li nga xam ne moom moo di nawetaan, te sax dirigeant yépp ñoom ñoo ko war a nangu.
Parce que loolu dina permettre tey jii ñu taxaw seetlu, alerter, def remise en question sur les conditions d'organisation des matchs. Ñi fay ñëw ñan lañu, mettre en place ay schéma yu leer, yu clair, pour que vraiment gars yi dem football yi ci anam yi ko nit ñi xamee woon ci kaf ree. Gis nga xale yi, esprit bi ñu am, benn état d'esprit maanaam de toppandoo. Lu xew fii Tëngéej ëllëg, gannaaw ëllëg, mën nañu répéter les mêmes scènes. C'est il faut ñu fexe ba identifier, c'est-à-dire que cette problématique là jéem ko corriger en rapport ak même les jeunes.
Ñu gis kon ni nawetaan ba léegi mënul tàqaliko ak violence, mu di loo xamante ni nag dina gàllankoor monde sportif bi, te sax dafa bëgg a ëpp loxo, te lu ëpp loxo tuuru.
Soda Thiam, Ligue des champions bi moom dañoo fexe tey jii ba jeexal ko si jàmm si phase de poule yi, ndax Real Madrid Inter dinañu laale 20 heures lay doon. Loolu dañ ko mën déglu en direct ci RFM. Dortmund ak Ajax ak Betis ak Besiktas danañu jouer, Ajax de Amsterdam ak waa Sporting Portugal, Atlético de Madrid Porto, AC Milan ak Liverpool faw nu jongante. Milan faw mu am ndam su bëggee yaakaar génn si huitième de finale yi. Paris Saint-Germain qualifié na ba noppi si yooyu le huitième dafa joué ak waa Bruges. Manchester City dina joué ak waa Leipzig. Manchester City moo leen di fekki. Ñu jeexal ak tis bi dal na si kaw tàggat yaram yëpp, rawatina football bi, di génn àdduna Lamine Dieng, entraîneur u Jaraaf, entraîneur u Wakam, entraîneur u Linguère, entraîneur équipe nationale, nekkoon nit ku dal, ku dëddu ci bëccëgu tey gi. Ñeneen ñu ci ngoon si lañ koy jëbal boromam fii si Ndakaaru. Abdoulaye Diaw gis na ko ba muy nekk joueur, gis ko itam ba mu nekkee entraîneur, am jaar-jaar yoo xam ne am na ko ci moom, def na seede ci moom.
Lamine Dieng, bi may dajee ak moom booba footballeur la. Footballeur la à la Linguère de Saint-Louis. Bi mu arrêté football, entraîné na fi fii équipe yu mag a mag a mag. D'abord Linguère ci boppam, fa nga xam ni mooy cosaanam. Linguère ci boppam, Lamine Dieng entraîné na ko. Ñëw na Dakar, entraîné na fi Jaraaf, entraîné na fi US Ouakam, entraîné na fi aussi équipe nationale du Sénégal. Parce que Lamine mi ngi d'ailleurs ci page yu maanaam résultat yu mag yu équipe nationale. Parce que équipe nationale bu dugal six buts barewul. Def na ko su Lamine Dieng ici à Dakar quand on battait le Mozambique 6-2. Je me souviens, on avait gagné le match aller 1-0 fële à Maputo, but de Mamadou Mariam Diallo. Au retour, on bat le Mozambique à Dakar 6-2. Mu nekk ci performance répertoriée yi nga xamee ni ci page boobu dañ ci gis équipe nationale bu dugal six buts dans un même match. Alors Lamine, c'était un puriste. Je disais de lui, dafa nekk styliste bu nga xam ni partout où il passe, l'équipe joue bien. Moom Lamine Dieng, il a, comme on dit, le secret de bien faire jouer une équipe de football. C'est vrai qu'il est sorti d'une grande école, celle-là allemande. Foofu nga xamee ni maanaam daa ijj daa lii fent bala ngay dawal. Ku mënoon dawal la moom Lamine Dieng. Football bi nag perte nañu tamit ku magati tey jii, parce que entraîner équipe nationale doy na di kàngam, doy na wane sa bopp ci vitrine Sénégal.
Yëg naa ci mbokk yi ni fii la gaañoo à Dakar. Dinañ ko denc tey ji ci ngoon bu ñu julee tàkkusaan ba pare fële ca jàkka ji nekk ci HLM Grand Yoff. Kon di jàll mbokk mi ca Ndar, surtout Gendar, parce que waa Gendar la moom, di ki jàll le mouvement associatif partout où il est passé, où il a entraîné, mais aussi la Fédération sénégalaise de football, parce que Lamine Dieng a eu à entraîner l'équipe nationale du Sénégal. C'est d'ailleurs un des fils spirituels de Mawade Wade.
Kon ma nga noonu di ko jaalewaat njabootu tàggat yaram gi yëpp ak njabootu deretam, ndax ku dal, ku teey, ku xam lu mu doon def dem na.
Ku xamoon football la, ndeysaan, ku amoon jarole tam ci football.
Wallaay wallaay.
Di koy ñaanal Yàlla waaye fa su si kam xarukaja moom Lamine Dia.
Amin.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëf ju xel dajul noonee la journal L'Observateur xëy tënk li xewoon démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Ubbil yéenekaay bi, fitna ji wunni waat na ci nawetaan yi. ASC Thiawlène ak ASC Gif ñoo doon demi-finale ba bakkan rocc. Yéenekaay bi nañu ba ñu footballé ba yegg ci 74e minute ca la waa ASC Gif am penalty dugal ko, ca la jàmmu jeexee. Xeer ya tàmbalee naaw, kurpañ ya tàkk, police taal grenade lacrymogène ya, am ku ca ñàkk bakkanam, di benn xale bu góor bu ñu naan Amadou Ndiaye, amoon 19 at. Docteur Mbaye di médecin chef district bu Rufisque di leeral ci L'Observateur ne Amadou Ndiaye bi muy yegg si l'hôpital ëndaalewul bakkan, te it gisuñ ci aw yaramam benn gaañu-gaañu bu garaaw. Li garaaw ci yëf yi boo weesoo bakkan boobee ci rot, L'Observateur nee nañu wàññi nañu 38 doomi aadama yu ci jële ay gaañu-gaañu, 27 ca centre de santé bu Géej fa lañ leen yóbbu, juróom-ñaare ci hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque, ñett ña ci l'hôpitalu Pikine, am na kenn ku ñu ci rawale ci hôpital général bu Grand Yoff. Am na it benn xale bu góor bu toll ci 12 at bu ci jëlee ay gaañu-gaañu yu métti ba ci l'hôpital principalum Dakar fa la ñu mujjee ak moom. Rakki L'Observateur di journal Tribune wax ñu ci xëtam mu njëkk ne match nawetaan bi woon démb ci stade Ngalandou Diouf bu Rufisque ci fitna ak jëye ci la mujj ba am kenn ku ca faatu, ñu bari jële cee gaañu-gaañu. Record yéen a kay dolli ñu ci ne ginnaaw ay du yem ci boppu borom moo waral ba ñuy yore nawetaan yi ci diwaanu Tëngéej di ODCAV bu Rufisque jël dogalub dakkal nawetaan yi définitivement ci Rufisque. Rufisque googee grand place mi ngi ñuy wax na Yàlla baax ne tuuti ko noon danañu dund démb ci stade Ngalandou Diouf jéye ji ñu fi dundoon ci stade Demba Diop bu Ndakaaru. Yéen a kay bi dañu waa police nee nañu benn nit moo ci ñàkk bakkanam, waaye ñi fekk mbir yi mu di témoin nee nañu la ca faatu ëpp nañu juróom-benn nit. La Tribune nañu li wér te wóor daal moo di am nañu ca faatu, am na ñu ci jële ay gaañu-gaañu. Ba fitna ja tàmbalee xeexooyo jolli ca la am benn miir bu ca daanu moo waral gaañu-gaañu ya fa am. Vox Populi bind ci xëtam mu njëkk ne ay nawetaan yu ànd ak horreur la ñu dund démb ci Rufisque. Bakkan tëdd na fa, ñu bari jële fay gaañu-gaañu ba mujj l'hôpital. Stade ba it gaañu yàq nañu ko yaxeet. Ministre des sports di Matar Ba, Vox nee nañu wax na ne bu ñu moytuwul ci dakkal bépp activité sport buy indi fitna ci leen jëm. Ginnaaw fitna gi woon démb ci nawetaan yi ci Rufisque, ñu wax ci fitna ji woon bërki démb ci arène nationale ba. Papa Sow di mbër mi ñu dóoronum dënd ci jë jë ba teppeeku, sunu lamb mi ngi ñuy xamal ne xóotuwaayu gaañu-gaañu bi toll na ci 5 centimètre. Borom gaañu-gaañu yi di Papa Sow di wax ci xët mu njëkk sunu lamb ne mbir yi du ko bàyyi mu sedde noone. Moom Papa Sow wax na it ne ñaw nañu ko juróom-benn ñaw-ñaw. Ñawuk Abdoulaye Diouf Sarr ci wàllu politique doonatul lu ñu laam-laamee ci réew mi. Suur soi nañu firnde laa ngi. Ubbil yéenekaay bi. Ba mu demee démb ca Grand Yoff doon teewe présentation programme bu Cheikh Bakhoum, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Grand Yoff, fa la waxee Cheikh Bakhoum ne ko dëgg la, doomi Yoff la, waaye it doomi Grand Yoff bu mag la. Kon jàppal ne ngoonuk 23 janvier Grand Yoff dina am ñaari maire, muy yow Cheikh Bakhoum, maire bu Grand Yoff, ak man Abdoulaye Diouf Sarr, maire de Dakar. Ka mu fekki woon di Cheikh Bakhoum, la Sénégal mi ngi ñu tegal ci xëta mu njëkk programme bu mu tuddee Grand Yokkute bu mu tegal waa Grand Yoff. Le Quotidien ne ko ngandi maami programme sax, programme double XL la leen tegal. Moom borom programme bi di Cheikh Bakhoum, directeur général bu ADIE, di xam ne ci xët mu njëkk journal L'Info ne programme bi mu bëgg a doxal ca Grand Yoff waxu ko ngir bëgg a neexal waxtaan baa mu bëgg a falu. Programme la bu mën a nekk te jàpp na ne dafay nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk la Sénégal moo di Abdoulaye Dièye, mooy mbër mi coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès samp ne candidat ca mairie bu Thiès Est. Moom Abdoulaye Dièye mi ngi leeral ci biir journal bi 100 mesures yi mu xalaat teg ko ngir développement local bu Thiès. Sénégal ñi fi dugal variant Omicron bi mu di cas importé, source wa nee nañu kilifa yi yore wàllu santé ci réew mi nee nañu ku ñu ci faj ba nga wér dañ lay delluwaat fa nga jóge woon. Sud Quotidien nañu autorité sanitaire yi taxaw nañu temm ci jàmmaarloog variant Omicron bi. Kàdduy président de la République Macky Sall ci xët mu njëkku La Tribune mi ngi wax ci Omicron bi, nee na nañu bàyyi nit ñi ñuy tiital.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si pàcc bu mujj ci xibaar yi di gis-gis, ñuy waxtaan tey wàllu fitna li nga xamante ne léegi fës na lool ci réew mi di réewum Sénégal.
Sabab li di lay xew démb ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej ci grand match nawetaan. Loolu nag, ngir waxtaane ko, daañ ci ànd ak Kaoli Niang di sociologue. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Ndiogo.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak El Hadj Malick Sy Camara, di jàngalekat, nekk sociologue, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Monsieur Camara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum El Hadj Ndiogu, ñu ngi lay fay, di nuyu aussi sama naataango docteur Kaly Niang.
Jërëjëf. Damay tàmbali ak yow. Sénégal, gis nañ ne léegi fitna fës na fi lool ci wàll yëpp nag, wàllum politique ak wàllum tàggat yaram ak wàllum njàng meek, daanaka fépp léegi am na violence. Li ci mujj mooy bakken yi faatu démb ca Tëngéej gannaaw na match nawetaan ba doomu aadama ñàkk ci bakkenam. Làmb ji, gis nañ li fi xew bërki démb. Fépp léegi fitna léegi dafa fës bu baax a baax ci réew mi. Loolu noo koy jàngatee?
Waaw, maa ngi nuyu auditeurs u RFM yi ak auditrices yi, di wax ni violence bi fu mu nekk nii ak lu ñu mënti wax bari na, waaye li ñu war a xam mooy askan bu nekk violence maanaam mënu ci ñàkk. Violence maanaam ak askan bi ni mu tëddee, ñoom ñoo ànd, kon kenn mënu leen tekkale.
Mais ni violence mel nii, ni mu mel nii, fitna yi bëri lool, melu ko woon.
Maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw ci loolu laa jëm. Maintenant boo jëlee askan yi, société yi, société bu nekk léegi dafay liggéey pour violence mu jëm ko canaliser. Moo tax tey jii bu ñu demee ba nga xam ne violence bi dafa jéggi dayoo, day wane ni société yi maanaam li ñu doon xeexee pour violence bi wàññeeku ak li ñu ko doon canaliser boobu dañ ci xaw a sooxe. Kon loolu bu ñu ko gisee ni day wane ni aussi société yi mais également institution yi xaw nañu am ay jafe-jafe pour maîtriser violence bi. Kon loolu mën nañu wax ni benn la ci mandarga yi. Beneen bi aussi mooy askan bu ne ay doomam am na li nga xam ne moom la ñuy soxla. Bu fekkee ni nag dem nañu ba amuñu soxla ko, parfois am na ñoo xamante ni moom lañ koy wane ci société bi, niñ koy fësale. Parfois loolu aussi mën na nekk lu doy waar. Mu jëm ci ay violence comme niñ ko gisee ci stade bi.
Nan ñëwaat ak yow léegi ci waxtaan wi, El Hadj Malick Sy Camara. Laata la ñu ànd ak Kaly Niang, monsieur Niang, Sénégal li ñu daan bàkkee mooy nit yoo xam te ne nit ñu dal lañu, nitu jàmm lañu, pacifiste. Waaye gis nañ ne léegi fitna bëri na lool ci wàll yëpp nag, foo ko mënti natt. Yow, lan moo ko waral ci sa gis-gis?
Jërëjëf El Hadj, ginnaaw bu ma la nuyoo, nga may ma aussi ma sargal suma nattaango bi Malick Sy, di rafetlu vraiment analyse bu am solo bi mu def sànq ci première partie en français bi. Am na solo lool. Comme li ñu ko waxee, gis nga violence maanaam yëkkati fitna, maanaam ñu teg ko ci ndoddu nit wala sax ci askan, muy violence physique wala mu xam ne luy muy violence verbale ak bu mu munta doon. Comme ni ko Malick waxee, daanaka moom la société yëpp bokk. Ànd naa ci ak moom ci analyse boobu. Waaye ginnaaw bu ñu ko bokkee nag, ñun ñoo war a développer suñu propre mécanisme pour mën ko réguler, fexe ba bu du maanaam du sànq suñu askan, du sànq suñuy société. Ci naka lañ ko war a mën a defee? Bi ci njëkk mooy yar ji. El Hadj Ndiop, xam nga yar mun nañ ko waxee sax éducation, waaye yar du rek nga dem nga jàng école. Yar mi ngi tàmbalee ci ba ngay judd ba ba ngay am 6 at.
Maanaam inculquer ay valeur, ay jikko.
Ci kër gi, ci famille bi.
Inculquer ay valeur, ay jikko.
Justement de base, famille bi, le noyau. Bu ñu fa jógee ñu dem ci communauté, bu ñu fa jógee ñu dem ci société. Mais boo xoolee léegi Sénégal ci at yi ñu weesu, décennies yi, dafa mel ne léegi yar ci boppam moo tumuranke, dañoo yaratul. Lu tax yaratuñu? Simplement préoccupation yi ñoo changé. Famille yi dañoo disloqué, amatuñu jot. C'est le sauve qui peut, ñu ngi uti li ñu am, ñu ngi uti dund, ñu ngi uti jéem a tekki, kenn talatul yar kenn. Léegi jeunes yi nag, su fekkente ne kër gi yaruñu leen, communauté bi yaru leen, société bi yaru leen, mais dañuy dem yar seen bopp par la rue, maanaam socialisation par les pairs. Seen groupe yooyu ñuy def di ànd, nga xam ne di ànd def naka su lu noonu, ay attitude wala pratique déviante yi ñuy def noonu, souvent moom la ñuy transporter ci fépp foo xam ne dañ fay dem.
Kon daal pour yow mën nañ ne c'est la faillite des familles, c'est la faillite des familles ki moo ko indi loolu yëpp, moo ko jur, maanaam njaboot yi taxawaay bi ñoo war a taxaw lañ taxawatul léegi.
Nga may ma may daaneel foofu rek. Xam nga dama ne su dee yaruñu leen, as ñu yar seen bopp par la socialisation par les pairs, comme ni mu ko waxee, jël seen comportement pratique déviante yooyu yóbbu ko fu ñu jëm. Bu ñu demee ci stade, muy nawetaan ak lamb ak lu mu mënta doon, dañ ko fay wane.
Politique beeg yëpp kay yëpp.
Dañ ko fay wane. Moo tax ma ne Dëgg la, comprendre naa parfois, mun naa comprendre que jeunes yi, bu dee encadré wuñ leen, mu ñu nekk dans la précarité, dans le sous-emploi, le chômage, désœuvrement, maanaam ñu accumuler ay frustration yu bëri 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 bëri, dina toll foo xam ne dañuy bugg exploser, maanaam genre rébellion sax la ñuy def contre la société. Yaakaar na li ñu nekkee xëy na société bi moo leen ko teg. Su ko defee dañuy jàpp ne loi amul, yoon amul, seen yoonu bopp la ñuy tëral. Moo tax du ñu faale alkaati, du ñu faale kilifa diina, loo leen mun ta wax daanaka duñ ko dégg. Moo tax ma jàpp ne nag ñun dañu war a réinventer.
Léegi xam naa après nañ ñëw ci yow ci kanam tuuti, nañ ñëw après ci wàllum solution yi. Waaw, nañ ñëw léegi après ak yow ci solution yi. Kali ñëw laata loolu, El Hadj Malick Camara, dégg nga Kali mu wax, mu di ne la faillite des familles moo entraîné la socialisation par les pairs, maanaam xale yi léegi ñoom seen bopp ñooy yar seen bopp ba nga xamante ne mooy jur li muy jur. Ci wàllu woowu, ndax d'accord nga ci ak moom ci ne njaboot yi yaratuñu léegi, mbedd bi mooy yar?
Effectivement, parce que li ñuy wax dañuy société bi, société bu nekk dafa am des li ñuy tuddee des cadres de socialisation, parce que njaboot gi, famille bi am na ci wàll, moom la ñuy wax la socialisation primaire bi nga xamante ni waajur yi ñoo koy def ci doom, mais également mag yeeg rakk yi ñoo koy def ci seen i rakk. Beneen bi mooy école bi, maanaam bërëbu jàngukaay yi, daara ji, foofu la ñuy wax les lieux de socialisation secondaire. Ñooñu aussi am na benn wàll bi ñu ci am, parce que xale yi bu ñu demee école am na ay valeur, am na ay jikko, ay mbir yu nga xamante ni ay valeurs société bi yi nga xam ni moom la école bi war na def ci ñoom. Loolu nag dañu gis ni tey jii dafa sooxe lool lool lool. Xam nga jamono
Violence bi yegg na sax ba ca école bi léegi, gis nañu ne ñiy agressé, door seen i professeur rek, élèves yi di xeex seen i biir ak yeneen.
Xam nga bu njëkk tey jii jàngalekat sañoon na élève bu deful li nga xam ni jaar na yoon, moom mu jàpp ko, corriger ko, yar ko. Mais tey jii jàngalekat sañatu ko. Kon dañuy gis ni tey jii lu ñu doon wax, sama naataango mi ngi ko doon wax, maanaam ci tubaab li ñuy wax les courroies de transmission, fu mu nekk nii loolu moo dog, moo tax fu mu tey xale yi bu ñuy séntu ci ñoom yar, alors que yar boobu maanaam nekkul sax ci ñi leen war a yar. Kon day am sooxe, parce que dañ naan garab bu la sutul du la may ker. Kon loolu moo dekk bokk na ci jafe-jafe yi. D'accord naa ci sama naataango ni cadre de socialisation yi dañu am problème, maanaam xale yi fu ñu leen war a tàggatee mooy d'abord ci famille bi, mais beneen bi ci tegu mooy école bi, ak même sax ci bërëbu liggéeykat yi. Bu nekk am na loo xamante ni war na ko def maanaam ci nit ki. Te loolu dañu gis ni tey jii dafa sooxe lool lool lool, moo tax tey jii jafe-jafe fitna gi daal di tar tar ba ci société bi.
Ah, léegi fitna gi kenn xamul ba fan lay yem ak yooyu noonu, mun te mi ngi gën di yokku. Lan moo ci pexe, yan matuwaay wala nan lañu war a jaare ngir daal di koy dakkal, violence yi fa ci réew mi?
Man li ma gis lu njëkk mooy famille, ñu delloo ko maanaam rôlam, maanaam li nga xam ne mooy wàccuwaayam, ñu delloowaat ko, parce que yar bi njëkk ci famille lay jóge, maanaam ci njaboot gi, papa ak yaay. Foofu la ñuy jàngale nit ki ni ko lii war nga ko def, lii waroo ko def, boo ko deful, parce que violence aussi moom moo war a réguler la violence. Parce que famille daan nga jël maanaam xale bu deful luy yoon, nga jël yar, nga yar ko, parce que dañ ni olof danaan munoo yar te doo utiliser yar. Moo tax ñu tuddee ko yar, parce que éducation boo ko jëlee ci olof mooy yar. Mais yar boobu nekkul ni parce que da ngay bëgg a noot nit ki, mais da nga koy bëgg a xamal ni ko yow fi nga jaar du yoon, mu mën a tegu maanaam ci yoon wi. Beneen bi mooy boo jëlee maanaam les institutions, boo jëlee comme école institution la. École, rôle bi mu war a jouer, il faut mu jouer ko. Jouer ko, jàngal nit ki ay jikko yu baax. Wan nit ki ni ko ñun ñëpp dañu war a dëkk ci xajoo, parce que tey jii suñu problème dëgg mooy nit ñi, askan wi xajoowuñu. Tey jii boo leen wuutee rek, yow jàpp tu es prêt fu mu nekk nii nga dal ci kaw nit ki parce que dañu wuute. Alors que boo jëlee maanaam sport, maanaam tàggat yaram, ñun sociologue yi ak psychosociologue yi li ñu koy wax, dañ ni maanaam tàggat yaram dafa war a nekk milieu boo xamante ni nit ñi dañ fay daje. Bu ñu fa dajee, ku nekk mën a wane yow li nga doon, waaye dafa war a nekk aussi moyen bi nga xamante ni mooy tax maanaam fitna wàññeeku. Ci réflexion yi loolu mooy
luy boole, maanaam luy boole, mais pas luy féewale ak di indi fitna.
Waaw, moo luy féewale, parce que sport dafa war a nekk moment boo xamante ni maanaam nit ki, puisque violence dafa nekk ci nit ki, mais nit ki day nekk moment boobu mu génn ko, mais mu génn ko teg ko ci yoon ba nga xamante ni moom Violence boobu du mën a dellu ci société bi di gaañ société bi. Mais dañ koy réguler, parce que loolu moo taxoon aussi sport daa di jóg. Mais tey ji lu ñu gis mooy li nga xamante ni sport dafa nekk moment bi nga xamante ni nit ñi day jur féewaloo, day jur ay boddikonte ci ay xeet, mais également ci ay waaso. Loolu gis nañ ni loolu dangereux la.
Jërëjëf monsieur Camara. Jeexal ak Kali Niang. Mbir yi du ne rek sport, daanaka fànn yëpp la, politique beeg gis nañ xiiroo yeeg ngaayoo ak lu nekk, waxante yi ñaaw ak lu nekk fu nekk, daanaka dans tous les domaines. Léegi lan mooy solution yi ngir saafara penc mi ni fi fitna fëse?
Maanaam ci wàllu solution, bu dee mën nañu wax sax solution, li may ja yaakaar ne mooy li war a jiitu mooy ñu restaurer maanaam les garants métasociaux. Garants métasociaux mooy comme li sama naataango bi wax, lu wenn famille, tradition, religion, institution, maanaam rôle yi ñu doon jouer avant. Fu mu nekk nii, pour man dañ ko war a indiwaat, ñu jox leen ñu mën a jouer ces rôles là dans toute leur plénitude. Ndax gis nga montée en puissance violence bi, faiblesse su garants métasociaux yooyu ma tudd léegi, ñoom ñoo ko waral. Bu ñu demee nag ba réhabiliter, jox leen yeneen rôle yu ñu joué ko, dinañ mën a tënk suñu société, teg ko ci ay normes yi nga xamante ne bi xëy na dinañ mën a contenir vague de violence bi nga xam ne mi ngi déferler. Binaaw boobu nag, jeunesse ci boppam, comme ni ma ko waxee, dañ leen war a encadrer. Dafa war a am une politique de jeunesse cohérente. Xale da nga koy occuper, doo ko bàyyi muy dem ci nekk ci mbedd mi di dem ci. Bon, je n'ai rien contre ay lamb wala les ces sports là, c'est vrai que suñu tradition la, waaye loolu maanaam du c'est pas quelque chose boo xam ne lu ñu war a pérenniser la. Bu dee loolu rek la ñu am comme modèle à vendre à notre jeunesse, cela veut dire que simplement dañoo lajj. École daf leen war a
Jeunesse bi aussi bëgg nañ tamit di fexe seen xol, loisir tamit ci nit la bokk.
Yar leen, bu ko defee dinañu tal leneen ba di nekk ci affaire violence.
Mais loolu tamit ma ne loisir yi tamit, sport ak yooyu noonu, wàllu loisir la, fexe seen xol, loolu tamit ci doomu aadama la bokk. Foog ñoom tamit ñu fexe seen xol, kenn mënu ko dindi ci doomu aadama.
Féexal xol baax na trop. Lamb suñu cosaan la, suñu tradition la, lu rafet la, waaye lamb aussi mënu nekk champ de bataille. Li xew dimanche passé aussi, féexal xol aussi, est-ce que mën na ko expliquer? Loolu ñàkk a yar la, c'est de l'indiscipline caractérisée, mënuñ ci wax leneen. Waaye loolu booy xool responsabilité yi, wax nañ ko sànq ci suñu analyse, famille bi ngay dem ak seen cadre de socialisation yi nga xam ne xëy na moom moo indi di moom moo marché wul. Léegi nga may ma sur l'anticipation, le travail d'anticipation bi nga xam ne vraiment et de prévention bi nga xam ne suñu force de l'ordre et de sécurité, dëgg la ay jàmbaar lañu. On peut pas mettre derrière chaque citoyen un gendarme, je suis d'accord. Waaye tamit lamb bi, man gis naa wala ci football yi ay xale yuy dugg ak ay gànnaay, ça j'ai vu. Yat yi ñuy jël di ko dóor ci kaw nit ñi wala jaas yi ñuy génn, mais c'est pas possible fu ñu toll ñi ci Sénégal. Non, am na li nga xam ne dafa doxul, te pour man yaakaar naa ne ñoom xam nañu li may wax. Liggéey boobu ñoom seen cër la, ñoom ñoo ko war a def. Xëy na nag, xëy na amuñu jumtuwaay, mën na nekk, waaye bu dee nag loolu moom bàyyiwuñ ko xel, ah, yora mort d'homme, nit ñi danañu reyante ci biir stade yi, alors que foofu du pour loolu. Donc newuñ fi nekk pour naan dañuy sanctionner. Sanction pour man warul mën a nekk fa ñu toll nii. Suñu defee prévention, def anticipation, duñ fi nekk di wax ay fi sanction. Sanction bu amee rek lajj am na. Duñu xaar ba ay bopp toj ñu naan dañuy sanctionner. Kan la ñuy sanctionner? Donc il faut que ñu réinventer suñu modèle de société bi. Il faut que ñu jouer pleinement suñu rôle, muy force de défense et de sécurité, muy religieux, muy régulateurs sociaux, muy ñun ñii nga xam ne tey suñu rôle mooy conscientiser askan wi aussi. Am nañ ci responsabilité.
Jërëjëf.
Donc loolu yëpp mooy laa xam ne buñ ko boolee ñun ñëpp, xëy na dinañu mën a fexe xëy na ba sauver suñu société bi nga xam ne violence yi mi ngi koy yàq.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax moom Kali Niang di sociologue, àndoon ak moom ci waxtaan wi. Naka noonu tam di gërëm bu baax tam El Hadji Malick Sy Camara, moom tamit di sociologue, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mu nekkoon gis-gis, ñuy waxtaan wàllum violence yi ci réew mi. Mu nekkoon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Baax ci wàllum production bi, Yacine Pouye ci wàllum digital, Anna Rocha réalisation. Ñu leen di sant di leen.